Tey jii di ajuma, yemoo ak 16 ci weeru septembre, yemoo ak bés bi nga xamante ni ci la njiitu réew mi Macky Sall doon waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy askanu Sénégal. Njiitu réew mi Macky Sall nag, ci biir waxtaanam daal dina ci xamle ni daal ëllëg ci samedi gi ci la rek daal di nar a teg li nga xamante ni mooy gouvernement bu yees bi, waaye it ci lay tabbaale ki nga xamante ni mooy nekk premier ministre am. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo waa RTS yi, ñoom nag daal dinañuy xamle heure bi nga xamante ni ci la njiitu réew mi di teg premier ministre, waaye it ak waxtu wi nga xamante ni ci lay teg lii di gouvernement bu yees bi. Ñoom waa RTS ñu ngi ñuy xamal ni daal ëllëg ci samedi ji bu 11 jotee ci la rek njiitu réew mi Macky Sall daal di tabb premier ministre bu yees, waaye it buñ demee ba 12, njiitu réew mi Macky Sall dina rek daal di tabb gouvernement bu yees bi. Mu nekkoon nag mbir moo xamante ni sénégalais yi ñu ngi ko doon xaar ay weer. Ëllëg daañu am lu leer ci kan moo war a jiite gouvernement bi, ak it ana yan ministre ñooy delluwaat ci poste bi ñu ne woon, ak it ana ñan ñoo ciy ñëw comme ay soppiku soppiku.